Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontante bu baax a baax saa su ne nu ñu koy defee, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa. Waaye tey ñu dalal koo xamante ni sénégalais min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suma frère, suma xarit Papis Xarañ Lo. Sénégalais yëpp xam ko. Tey nag moom laa dalal, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni moo du mbokku internet yi. Mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax, di la béggee, Papis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, sama copain El Hadj, di nuyu mbokk internetu seen buzz yëpp, seen Sénégal Buzz 221. Lii moom suma site la quoi, xam nga.
Sa kër la.
Waaye fii suma kër la, xam nga. Waaw, di la nuyu, di nuyu àdduna, xam nga, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, xam nga. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor te mu jégal ñu sunuy bàkkaar, xam nga. Koor gi moom bu nangoo rek, incha Allah moom alhamdulilah daal. Waaw, di fa jaaree, xam nga, di nuyu kër kilifa diine yëpp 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 yëpp, xam nga, rawatina fi ñu bokk. Waaw, di nuyu tamit suma sëriñ, suma papa, suma xarit, maam Thierno borom daaru. Di nuyu njabootam yëpp. Waaw, Seydina Ousmane, sëñ Modou, njabootam bi yëpp daal, soo limee da ngay juum, xam nga. Di ñaan Yàlla mu may leen wér te bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam a kanam. Waaw, di nuyu tamit suma xarit sëñ Axma. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waaw, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di waajal sunu cant yi nag, waaw, mu nekk jeudi le 21 bi, incha Allah. Di ci woo ñëpp nag. Waaw, di ci woo ñëpp ñëpp ñëpp, murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñeseen, xam nga, chrétien yi, ñëpp, képp kuy doomu aadama rek ñu ngi la ciy woo. Xam nga, rawatina sunu mbokk baay daaru yi, xam nga, di ci woo ñëpp nag, xam nga, amul xaaji ak seen, xam nga, di ñëw ñëpp ñu ñëw ñu sant Yàlla, xam nga, kese loolu rek moo ñu fay indi bu soobee Yàlla, yaa.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo yi nga xamante ne xëy na noonu la nuyoowee ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Waaye comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi koy ziar bu baax, di woo tamit aussi ci bés bi nga xamante ne mi ngi koy wàcc, di ko def chaque année, mu di cant annuel yi nga xamante ni sénégalais yëpp xamee nañ ko mu di bés boo xamante ne bés bu sénégalais yëpp di waaj la. Papis, cant yooyu nga yàgg ko tàmbali, mën nañ ni ren def na ay at yoo xamante ne heure boo ko woowee sénégalais wuy si la, nga ànd si ak sa frère Modou Lo. Cant yooyu tey lan nga ci mën a wax sénégalais depuis kañ nga ko door ba tey ji?
Waaw, cant yi moom, xam nga, mooy li ñuy wax rek. Affaire yi moom tànki kanam rek la am. Waaw, mooy li ñuy wax tànk, affaire yi moom tànki kanam rek lañ ciy ñaan te moom la am. Xam nga, bon, initiative bi ñu ci amoon nag, xam nga, mooy bon sant rek. Sant sant rek, xam nga, moo taxoon ñu koy def ba tey. Gis nga li Yàlla di def te ñaanuñu Yàlla bàyyi ko, fekk suñu borom mi ngi ñuy bàyyi ak suñu bakkan, ñaanuñu Yàlla bàyyi ko. Te xam nga, comme bii moom dafa nekk boo xamante ne moom, xam nga, bon, bu kii la ci ñun, parce que dafa am ay nit yoo xamante ne dañoo nekkoon ak ñoom fii ci àdduna bi. Tey Yàlla def nekkatuñu fi. Yàlla xam na ne ñoom lañ ci rendre hommage. Xam nga, fas yéene suñu xëyee, xam nga, ñaanal leen ci, ñaanal leen ci bu baax a baax a baax a baax, suñu borom xaare leen àjjana. Parce que gis nga affiche yi, ñoom ci nekk ñëpp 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 dañoo génn àdduna. Ñii suñuy xarit lañ, ñii suñuy mag lañ, ñii suñuy papa lañ, ñii suñuy maam lañ, ñii suñuy nijaay lañ, ñii daan nañ ànd. Xam nga, suñu borom demee ko nii. Parce que am na ñoo xamante ne cant daaw gi rek fii la leen fekk.
Dëgg la.
Waaw, ku ci mel ni ay ngalgu, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, cant daaw gi fii la leen fekk, xam nga, ñu ñëw, xam nga, macha Allah, ren fekku leen fi. Kon c'est très normal, xam nga, ñu rendre leen ci hommage. Di wax ñëpp ñu ñëw bokk ci ñaan, kenn xamul ban gémmiñ moom barke. Ñu ñëw ñu ñaanal leen. Loolu rek lañ ci jublu nag, jubluwuñ ci leneen, jubluwuñ ci leneen, xam nga. Ba tax na tey ku xamante ne da nga am sax loo xamante ne da nga ci bëgg a jàpp, xam nga, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, mën nga jënd dara loo xam ne ndox la wala whatever, yaay xool loo ci mën a jàppee rek, xam nga. Parce que loolu rek moo ñu tax a jóg, jàpp def rek te Yàlla tax. Waaw, te xaaruñ ci kenn nag. Nekkul dañuy def pour xaar ci kenn de, déedéet.
Incha Allah, ku ñëw la ñuy def, ku ñëwul la ñuy def. Waaw, ci kàttanu Yàlla, xaaruñ ci kenn.
Xaaru leen ci kenn.
Déedéet.
Macha Allah, nga koy ànd ak sa frère at mu jot. Sénégalais yëpp gis taxawaay bi nga xamante ne yéen a ngi koy àndee muy Modou Lo ci bés boobee nga xamante ne yéen nga ciy woo di ci sant Yàlla. Comme ni nga ko waxee, taxawaay bi ngeen koy àndee, lan nga ciy wax tuuti?
Waaw, di ko rafetlu ak suma xarit yi. Parce que lu ma nekk ñu ngi ci. Waaw, suma xarit yi, lu ma nekk ñu ngi ci. Ñoom bés bi sax ñoom ko gën a bëgg. Ak kilifa yi nga xamante ne ñoom dañuy ñëw ci bés bi. Ñi nga xam ne dañuy sikar. Ku ci mel ni sëñ Axma, sëñ Modou, ñoom Kader Mané. Ñi nga xamante ne dañuy sikar ñëpp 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 ñëpp, xam nga. Ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi quoi.
Dëgg la.
Xam nga Sowru 21, xam nga. Ñoom ñëpp, xam nga, gars yi sikar, Prince, tambour major bi, xam nga, organisation bi daal ñi ci nekk. Ak sumay xaritu bopp. Xam nga, ñoom ñoo ma gën a bëgg affaire bi. Looloo tax affaire bi neex. Wallahi, ñoom ñoo ma gën a bëgg fuuf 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 fuuf. Boo demee Yoof, xam nga, gars yi ñoo ma gën a bëgg foofu, ñoom Papa Mbaye, Modou Ba, xam nga, gars yi ñoom, xam nga, Papa Mbaye moom dafa yenu bis bi, xam nga. Nga dem Parcelle tamit pareil, xam nga. Nga ñëw fii, noonu la demee, te loolu dafa neex. Nga xewle benn affaire, gis ne gars yi dañ la ko gën a bëgg. Ñoo la ciy soññ, xam nga. Saa yoo xëyee gisee ñu jël affiche bi di ko dugal statut, xam nga, di la ci soññ. Yow sax boo ko dugalul, xam man moom li may dugal statut bëriwul.
Dëgg la.
Yow sax gars yi dañ la naan saa yi dugalal affaire bi bokk, xam nga. Di ko rafetlu daal, di leen ñaanal Yàlla, ñoom tamit li ñu bëgg seen xol ñoo ko xam, Yàlla na leen ko suñu borom defal, xam nga.
Amiin, amiin.
Di ci sant tamit suma soxna bu baax, moom tamit sonn na ci, xam nga.
Waaw.
Yeah, mi ngi ciy def ay jéego yu am solo.
Moom mooy numéro 1.
Macha Allah, yeah.
Macha Allah, mais secret Papis ci biir ñi nga xamante ne aussi moo di nit ñi, ndax it lu Sénégal yëpp seetlu la, macha Allah, heure boo wootee nit ñi dinañ ñëw wuy si la, taxawu la ci li nga xamante ne aussi moo di sa bés. Secret Papis ak nit ñi lan la?
Billaay, xaw ma sax. Nit ñi kay ñoo baax rek.
Ndeysaan.
Xaw ma sax, wallahi. Peut-être ñoom ñoo xam li tax loolu. Xam nga. Mais daal du ma def lu dul sant Yàlla. Di yokk gën a góorgóorlu. Loolu kese la. Waaw, parce que man am na ñoo xamante ne tey ñi nga xamante ne sax pour man war nañ sonn ci man dëgg, sonnaguñ ci man.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ne man def naa, sonn naa ci ñoom dëgg. Ñoom ñu war a sonn ci man. So man pour man sonnuñ ci man. Ñi nga xamante ne defuma ci ñoom dara, ñoom ñoo gën a sonn ci man.
Ndeysaan.
Man su ma toogee xalaat, dama naan ñi nga xam ne ñi sonn ci man ni dëgg, defaluma leen dara, defuma ci ñoom dara. Wallahi.
Dëgg la.
Mais xam nga loolu suñu borom la. Et di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu ñu gis ci man loo xamante ne dinañ tegg benn yoon seen tànk.
Amin, amin.
Waaw, te incha Allah ñoom it lu ñu xewle. Wallahi loolu moom jarul sax wax, dinaa ci xar suma tànk tuwe bu baax. Di sant tamit Modou moom, xam nga moom jarul sama koy sant. Parce que lu ma nekk moom saay mi ngi ci bu baax a baax a baax. Depuis affaire yi commencé, xam nga. Ba léegi chaque année, xam nga, bu ñëwee, xam nga, day waaw, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal jàmm daal.
Macha Allah, di ko ñaanal jàmm, yal na ko suñu borom defal. Waaye comme ni ma ko waxee rek, nit la koo xamante ni nit ñëpp la amal jàmm, te loolu bu ko suñu borom defee si yow rek, lépp loo xewle wala nga bëgg ko si nit ñi rek, dinañ ñëw taxawal la ko bu baax a baax. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko jàmm bu baax, moom suñu frère Papis. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, ku ne Papis ne xarañ loo, sa diggante ak Modou Lo tax na ba Sénégalais yëpp xam ni nga xamante ni moo di tur bi. Waaye gis nañ li nga xamante ni aussi moo di le roi des arènes Modou, fan yi passé yàggul dara mu def sortie, toog waxtaan ak ñi nga xamante ne moo di sénégalais ci blessure bi nga xamante ne moo ko daloon. Bi nga gisee Modou génn, jege nga ko, xam nga ko, mais lan nga yëg?
Ah, macha Allah, kontaan rek. Kontaan rek. Waaw, parce que xamoon naa ne dina def direct bi. En fait xamoon naa ko. Bon, toog naa seetaan ko ba mu jeex. Xam nga, di ko rafetlu bu baax, parce que sénégalais tamit namoon nañ lii ci Modou. Tey bëri woon na ay compte yu bari yoo xamante ne Instagram la, dañuy wax Modou Lo, Modou Lo, ñu bëri jàppoon ne compte Modou la. Te Yàlla xam na ne Modou musul am Instagram, musul am Snap, musul am dara. Suñu téléphone yi la doon nekk des fois sax di kii. Ñu koy snap ak yooyu. Mais yëpp musu ko am, mais Yàlla def na ni fi ñu toll nii am na ko. Ñooñu mooy li mu wax rek, ay fans yu xër lañu woon.
Dëgg la.
Xam nga, te jàpp nañ ne defuñ ci compte yooyu tamit dara luñ leen di xeebee. Xam nga, ah, di wax gars yi ñu suivre ko rek. Incha Allah fi ñu toll nii moom, gëm naa li leen di umpati ci moom du bëri.
Du bëreeti.
Bu soobee Yàlla, mais daal rafetlu nañ ko trop trop trop. Waaye rafetlu nañ ko trop. Waaw.
Rafetlu nañ ko, mais gis nañ keroog dañoo gis beneen façon Modou Papis. Modou bi ñu daan gis ak keroog Modou bi ñu gis dafa am différence. Ah, laataa ñuy ñëw ci moom côté arabisant bi dinañ ci laal tuuti, ah, mais keroog gis nañ dafa taxaw joxe ñi nga xamante ne aussi ñoo di baaram carrément, muy ay adversaire am, yàgg na leen joxe, mais bi pas dafa gën a dëggal boppam, xamal sénégalais li nga xamante ne moo ko dal mi feebar bi. Ñi mu war a jàmmaar lool dañoo bëri wax, bëri wax goo xamante ne bëggut a jàmmaarloog ñoom ci wéradi wala dara, dafa bëgg a faju ba wér pour jàkkaarloo ak ñoom.
Waaw, parce que tey nit ku nekk nit nga. Gis nga tey man li may dégg ci Modou, mu mën ko rafetal. Amaana tey moom bu ko waree tontul boppam, mën na demee neneen. Xam nga, tey bon, mën naa ne côté boobu wax bu nekk jóge na fa dal ci moom.
Te yor na ci téléphone yi ñu yor. Yor na ordinateur këram, yor na télé. Day gis lépp. Te moom amaana li muy gis sax ñun duñ ko gis. Man Modou day nekk ba Europe di ma woo, di ma wax information, yëg nga ne lii xew na fii, lii xew na fii. Parce que tey bu jógee entraînement, temps de récupération da koy may mu mën a suivre yu bari. Xam nga tey am na yoo xamante ne nit la rek tamit quoi, bu koy xool du ko neex. Tey bu occasion bu amee ñu laaj ko ci rek. Peut-être mën na tontoon noo xamante ne tey bu fa benn Papis nekkoon mën na ko waxu sax xam wala dara, mais bu dee moom kese la, mën na tontoon noo xamante ne xam nga dañuy jàpp, mais du dara aussi ah.
Waaw, lamb la.
Rek. Contrat moo leen boole, moo tax xam nga mu séq ak ñoom loolu. Mais bon, xam naa ne du yàgg ba mu dépassé leen, parce que du nit boo xam ne day dépassé nit. Xam nga weesoo contrat, contrat la, te bon loolu day jaay làmb ji. Parce que tax na xam nga ku nekk yaa ngi ñëwaat ci làmb ji, xam nga te il est temps ñu wax ci làmb ji.
Ñu wax ci làmb ji.
Yeah, parce que jot na. Bu koor gi weesoo incha allah.
Bu koor gi weesoo incha allah. Ni ko Buzz suñu frère laajee, ah mi ngi suivre li nga xamante ni moo di traitement médicaux yi, ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax. Mais état de santé Modou fu mu nekk nii, ndax am ngeen yaakaar bu ñu jógee ci koor gi fii ak 2 mois wala 3 mois làmb ji mën na am?
Bon, loolu nag moom xam nga loolu moom mi ngi basé wu ci ñi yor wér-gu-yaramam.
Wér-gu-yaramam.
Waaw, ñooñu loolu ci ñooñu la basé wu, parce que actuellement ni may waxee yow, chaque semaine dina dem je pense que trois fois rééducation. Waaw, mi ngi faj loxo bu baax, parce que instant moom la yaram bi di gën a xasan.
Mais Modou yàqamti na wér ba jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Ama.
Yàlla xam na loolu Yàlla xam na loolu, parce que dafa yàgg. Moom dafa bëgg a jël ci avance yu bëri yi tamit. Waaye dafa bëgg a jël.
Yàggaay bi La wala dafa bëgg a tàqalikoog booy bi wan ko ne du ma sa morom wala lan la?
Waaw, tey xam nga loolu du neex a wax. Tey boo waxee loolu amaana dañ ko gisee noonu, mais daal incha allah yàkkam dina tàqalikoog waa ji biir arène nationale incha allah. Waaw.
Mais tamit est-ce que xam nga ni nan lañ ko mën a expliquer, Ama gis nañ ko saloog sénégalais, mais ñoom dañoo dem ba benn instant est-ce que duñ jël avance bëre Gora Sock parce que Modou ñemeetu leen?
Vas-y, nañ dem jël.
Ah.
Mais xam nga am na loo xamante ne megul sens. Tey dama yaakaar ne ñoom dañu fàtte, te fii fàtte xaju fi. Modou bi muy jël Ama Baldé dafa tombé woon ak Ama Baldé doon dem jëli avance Tapha Tine, su fekkente ne yéen a ngi rappelé bu baax.
Waaw.
Fàtte xaju fi de.
Si.
Ama Baldé dafa doon jëli avance Tapha Tine pour may ko revanche. Modou ne leen delloo leen ko ngeen ñëw. Est-ce que yéen a ngi rappelé wu loolu?
Modou ko ne delloo quoi, parce que moom wax na ko, nee na maa jëral bopp ko am ci sam bopp.
Boobu Ama mi ngi ñu ngi doon dox ak Tapha Tine, ci lañ ko dévier, ci la Jules Baldé demee ci Luc Nicolaï mu jox ko avance Modou, parce que boobu Modou moo bëggoon bëreeg moom. Kon kay nan ngay bëgg a bëreeg nit pour may ko sens ba pare di ko ragal? Na wax yoo xamante ne logique sax, mais bon am na yoo xamante ne mbër mi du ko wax. Moo tax du jar nga ciy tontu, parce que xam naa ne Ama, bon tey coow li bari na trop. Mais tey ba tey gisoo mu dépassé Modou. Te ma wax la benn affaire, bi Modou gaañoo, bokk na ci ñi njëkk a woote.
Ama.
Yeah. Man woo na ma bi Modou gaañoo. Yeah. Seet Modou ndax mi ngi si jàmm. Kon tey amuma pour wax ko dara loo xamante ne, parce que dégguma dara lu ñaaw lu jóge ci moom.
Moom Ama.
Moom personnellement woo na ma isal ma la seet Modou, xool wér gu yaramam ndax mi ngi si jàmm. Après xam nga loolu déjà dafa nekk lu rëy quoi, parce que mënoon na ko ci bañ a fekk. Xam nga macha allah ma koy rafetlu, xam nga di ko baalu àq tamit ci koor gi, xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla ñu bëri ci jàmm, mu jeex ci jàmm incha allah, ñu nekk ci leneen.
Mais Papis, ku ne Papis xam ni nga mel sa digganteeg Modou, ah Sénégalais yëpp gis nañ làmbam bu jotee ni ngay taxawoo ak moom ci wàllum mystique. Mais keroog bi ñu dégloo li nga xamante ni moo di ay kàddu Modou, Modou dafa mel ni bu doon téewoon mystique 100 %, jamono ji 5 % la ko tee, xaw ma 10 %. Analyse boobu Sénégalais yëpp def ci Modou, Papis, yow mi ne ci ginnaawam yor mystique bi, naka nga gisee loolu?
Ah mais bon loolu ku nekk sa analyse bopp ngay def. Mais bon xam naa ne daal li mu war a def incha allah ci côté boobu dina ko def. Waaye.
Li mu war a def ci côté boobu.
Waaw, ci côté musique. Li mu ci war a def incha allah dina ko def. Modou xam nga ne du bëre ak Ama Baldé tamit di dem di taxaw di def nii.
Mais Modou bi ñu ko laajee mystique bi, li muy wax rek entraînement, entraînement, entraînement.
Waaye mais Modou loolu la yàgg a wax.
Benn yoon ci li nga xamante ni moo di mystique, te buñu daan gis Modou, Papis, Modou fas yeeg foo seen Modou gis Modou xajam.
Dama ne seetaanal ay kiiw Modou yëpp, moom loolu la yàgg focus, entraînement. Boo waxee mu ne la entraînement mooy number one. Entraînement mooy number one. Xam nga mais tey am na loo xam ne moog làmb ànd.
Waaw.
Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk fa borooma. Yeah.
Kon wax jooju am na lu mu wunda. Kon ñiy jàpp ni Modou day ñëw ci làmb ji indi ngemb ak ndoxu zam-zam, nañ changé avis.
Waaw, nañ jàpp loolu ba bis ba incha allah.
Waaw, Pikine yi tamit loolu lañ jàpp de, pour ñoom ndoxu zam-zam mooy ñëw.
Waaw, dégg naa ñu may tooñ naan ma bismillah ak incha allah rek ngeen fi ngeen di indi incha allah.
Ah, loolu lañ wax de.
Non de, ah mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Lu Xaw ma nu ko wolof di waxee, lu wutu xam, xaw ma dafa yàggul, xaw ma.
Ñu yónni yàgg.
Waaw, ñu yónni yàgg rek, yàgg bawul dara, incha Allah.
Nañu yónni yàgg, yàgg bawul dara. Mbokk yi, di fàttali rek suñu frère Papis Xarañ la ñu dalal tey fii, seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye aussi ba tey rek Papis, keroog mu defaat leneen loo xamante ne dafa frappé képp koo xamante ne sénégalais nga, parce que dafa am loo xamante ne ñu bëri xaaruñu ko woon ci mbër, ci li nga xamante ne tey moo di wàllum diine, li nga xamante ne moo di wàllum jàng. Moo di ñëw indi beneen facette boo xamante ne képp ku nekk ci làmb keroog daf la touché, toog tari li nga xamante ne moo di alxuraan, donte ne ay doomu jullit lañ, mais ñu bëri dañ ko xàmmewu ci li nga xamante ne moo di mbër. Keroog bi Modou toogee di tari en direct ci caméra yi.
Waaw, loolu bettu ma.
Waaw.
Loolu bettu ma de.
Waaw, bettu la parce que yéen xamante ngeen.
Waaw, dañuy toog fii ñun ñaar, ñun ñëpp des fois dañuy toog fii ñuy tari, kii di wax lii, kii di wax lii, parce que tamit bu lépp weesoo, ñun ay jullit lañ. Xam nga, te jàng nañ aussi. Jàng nañ. Jàng nañ alquran. Xam nga, bu dee xasida yi tamit ñu ngi ciy jàng, ñu ngi ciy durus, xam nga.
Dëgg la.
Tey nag am na loo xamante ne tey nit ñi loolu la ñuy gis chaque jour muy làmb, parce que ci loolu la ñu séq ak ñoom, xam nga li ma la wax. Mais tey bu fekkente ne door de làmb la, tey dañuy taxaw, dañuy tax toog ak suñuy soxna di leen jiite. Xam nga, te ñaan nañ Yàlla am njaboot di leen jàngal, xam nga. Bu lépp weesoo tamit am na loo xam ne moo njëkk te mooy mujj, parce que boo juddoo alquran.
Alquran la ñuy.
Boo faatoo alquran. Loo xam ne moo njëkk mooy mujj kay. Faaw nga boole ko ci sa vie. C'est que tey am na ñoo xam ne da leen di bett parce que xamuñ loolu ci Modou, xam nga.
Faaw nga boole ko.
Mais Modou dafa jàng. Waaye ñun fi ñu juddoo Parcelle lañ juddoo, mënuñ juddu te duñ ñu yóbbu ñu jàngi.
Dëgg la.
Yeah.
Am na ñu ci bëri ñoo xamante ne ci internet yi topp nañ ma ko, yàgg ma ko wax, xaw ma ndax nag dinañ ko am wala duñ ko am. Parce que nee nañ gis nañ Modou tari, Papis dañ bëgg mu tari.
Man.
Loolu la ma gars yi wax de.
Man ah.
Waaw. Xaw ma nag ban saar nga leen di mayal rek tey ci koor gi, comme que Modou tari na.
man
Gars yi nee nañ dañoo bëgg Papis tari.
Man bàyyi ma bàyyi Ali rek.
Ah, gars yi yow la ñu wax de. Gars yi nee nañ daal na leen Papis may benn saar.
Man.
Waaw, may leen ko rek fii à travers Sénégal Buzz 221 rek.
Ah, ma ñam ci am maye tamit tuuti rek.
Ayca, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Amma yatasaaluna ani nabaini azimi allazi hum fi muxtalifuna. Kalla sayalamuna summa kalla sayalamuna. Alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtadan wa xalaqnakum azwajan wa
Macha Allah, macha Allah.
Baa ma yem foofu rek.
Nañu yem foofu.
Di gën a tàng.
Nañu yem foofu, macha Allah. Muy kàddu yu am solo, loo xamante ne aussi lu Sénégal yëpp di rafetlu la, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di waa milieu làmb, ndax it dafa am loo xamante ne xëy na dañ leen ko xas a féetale, mais bu ñu amee keneen koo xamante ne rek ñëw na pour génnee leen ci loolu, dañ ko ci kontaanee bu baax a baax a baax, di féliciter aussi suñu frère Modou Lo, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, moom ak adversaire am Ama Baldé. Waaye Papis, ñu tëjee ci benn point rek boo xam.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall. Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.